Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi nga xam ni yéen a ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne. Mbokk yi, mel ni ñu koy defee rek seen jotaay noo ko jàngatee. Mbokk yi, seen jotaay noo ko jàngatee nag, tey ñu dellu si fi tey fekk si fi nga xam ne moo di Doudou Diagne Diecko, président des amateurs de lutte. Ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi nga xam ne tey dalal ñu ko fii nga xamante rek ci école hôtel Terrou bi la ñu fas yéene amal ak moom jotaay. Duñ ci sore, dañ koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo, bu ko defee rek ñu daal di demaat ci jotaay bi le. Président, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu surtout info jàmmale dafa neex moom. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaare, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre internet bi, di nuyu mbokk amateurs yi, di nuyu njabootu làmb yëpp, di ñaan Yàlla ñi feebar Yàlla wéral leen, ñi nekk foo xam ne ni tamit caabi moo leen féete gannaaw, suñu borom dimbali leen bañ génn seeni njaboot. Di ñaanal suñu mbokk immigré yi, Yàlla defal leen jàmm, musal ñu si mbas bi. Ñu ngi lay siyaare baax, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. May ma jaale Alaaji Lamin Jaag, nga xam ne Sénégal gépp ko bokk, bari na lu mu def sport, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu ngi koy jaale ay doomam, surtout Massata Diack. Di jaale góor gi Ibra Diop, nga xam ne moo fi nekkoon président des amateurs, yar ñu, formé ñu, moom tamit yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Jaale suñu benn xarit bu ñuy wax Moustapha Tafa Goudiaby, nit ku baax, moom it yàlla na ko Yàlla yërëm ci barke Yonent bi. Ak Lamine Dieng mi nga xam ne sportif la woon, nekkoon fi entraîneur, macha Allah, yoroon fi équipe nationale, am liggéey am solo yu mu fi liggéey, moom it ñu ngi ñaan Yàlla xaaree ko àjjana. Di ñaan daal képp koo xam ne génn nga àdduna, Yàlla na la Yàlla yërëm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Président, mu mel ni dañuy jëm directement rek ci li nga xamante rek moo di tey mën nañu wax ni milieu lamb tey jafe-jafe yi nga xamante ni dund nañ fa la ñuy dem directement, mooy li nga xamante ni tey gis nañ ko. Ce n'est pas la première fois ci diggante ki nga xamante rek moo di ñàkk jariñu ak Alioune Seye numéro 2, ginnaaw si ñuy gisaat ko ci diggante ki nga xamante ni moo di Papa Sow Siteu, muy wàllu violence bi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci lamb ji. Ndax xel yi commencé wul di jaxasu ci côté lamb ji actuellement?
Non, xel yi jaxasoo ñu. Xam nga tey làmb day loo xam ne dafa rëy. Erreur la woon rek, parce que erreur bi mooy enceinte bi. Siteu bu mu ñëwee mënoon nañu wax sabar yi mu nekk ci côté am, Papa Sow tamit bu mu ñëwee sabar yi nekk ci côté am. Ba pare nag ñu xool ci tribune bi fépp foo xam ne supporteru Siteu neewu fa, même buñ fa nekkee ñu renforcer leen. Bon, looloo tax li am am. Ah, ñu siy jégalu Sénégal yi ak amateurs yi, xam nañu làmb lañ bëggoon mu am. Jël CNG nag jël na ay mesures si lu am, parce que ki tëgg sabar yoonam nekku si làmb ci. Pour ñun dañ ko waroon suspendre à vie, nga xam ne photo ko ñëpp xam ne kii dootul dugg làmb, pour muy dem 15 ans si làmb sax, parce que làmb sport la boo xam ne sport jàmm la. Làmb lañuy kaf ak ree, amateur amuñu problème. Donc kenn warul ñëw tey du yàq làmb, parce que mooy suñu sport national. Donc loolu dañ koy ñaawlu, te it ku ko def it vraiment war nañ la teg ay daan yoo xam ne waratoo ko def.
Président, ba léegi dañuy ñëw ci li nga xamante moo di arène nationale. Ñu ci bari bari dañu gis ni arène bi niñ ko construction bi ci boppam niñ ko liggéeyee par rapport ak làmb li mu laaj, par rapport, parce que dañuy gis tey bu sa mbër daanee da ngay gis ñoo xamante ni dañuy damm chaise, bu ñu daanee sa mbër nga damm chaise. Dafa dem ba arène bi actuellement fu mu nekk ni bañ ko pare ba mu paree taxu koo yàgg, mais tey boo duggee xar kanamu arène nationale da ngay gis ni actuellement vraiment ay saccage yoo xamante ni lu ci bari ba dañuy dem sax bay dagg mbër moo xam ne yoonam nekku ci.
Waaw, xam nga loolu yëpp nit ñi ñoo réew, am na ñoo xam ne réewande bi moo ëpp. Xool li ñu def stade Ngalandou Diouf, ñu defar ba mu jekk, nga ñëw di taal, mel ni yow da nga préparé woon indi ay pétrole pour taal gazon synthétique bi, mais da nga ko préparé. Ñii tamit day mel ni da nga leen yebal, parce que da nga gis mbër bu daan supporter mi jëndi chaise di sànni, ngay yow kii daan ak kii daan yëpp di sànni ay chaise. Ça veut dire que y a quelque chose, ñoom tam dafa mel ni dañ leen yebal. Moo tax kuñ si jàpp dañ la war a yóbbu si yoon, yoon def li muy def pour bu ëllëgee.
Nit bu ñu la demal yàq, doo yàq, parce que nga naan man mi kat bu ma yàqee, bu ñu ma jàppee dañ may yóbbu si yoon. Moo tax kenn waru si baal kenn. Il faut CNG ñu jël ay mesures. Képp ku ñu gisati ngay def loolu, vraiment ñu teg la fi yoon wax lu yoon wax ñu def ko si yow.
L'insécurité bi ñuy wax tamit ci Pikine, accès bi fi mu nekkee tamit, loolu lu jar a bàyyi xel la. Bu combat jeexee, ñu bëri dañuy dëkk ci fitna. Li ñuy wax dañ naan l'insécurité bi ci boppam, ñoom du ñu sawar sax làmb am, ndax bëgg nañ làmb lu doon boole rek, comme nañ ko doon waxee, mbiru fo ak ree la, jàmm ak salaam, mais dañuy dem ba bu combat bi tasee, ñu ci bëri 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 daanaka dañuy am problème à l'enceinte.
Waaw, loolu c'est que dafa am famille léegi li ñuy wax agresseurs yi. Làmb lay am, dañuy toog si biti wala ñu nekk entour arène bi. Bu làmb tese rek ñu ànd ak mbooloo mi commencé yàq. Donc loolu doon nañ ko wax police, daan nañu si dimbali biñ nekkee fii Iba Mar Diop. Ba mu demoon ba jeex, dañuy ñaanaat police ak gendarmerie ñu dimbali ñu si. Xam ne làmb ju amee, ñooñu toog si mbedd yi, ñu def li ñu leen war a def comme li ñu doon def, jël leen ñoom yëpp yóbbu, ñu def ko. Sinon rek làmb ji dina gën a am problème. Te loolu nag dañ koy ñaan police ak gendarmerie ak général Moussa Fall ak colonel Mbeng, di ko ñaan tamit directeur police yàgg, di ko ñaan tamit commissaire central ak commissaire bi yor GMI. Ñoom daal dañ leen ñaan ñu dimbali ñu si loolu bu baax a baax.
Président, mu mel ni tamit ñu ngi dox ba léegi ci li nga xam ne ci ko milieu lamb, di ci waxtaan ba léegi, di leen fàtt rek seen émission noo ko jàngatee la ak président mi nga xamante rek muy Doudou Diagne Diecko. Mu mel ni dañu ñëwaat tuuti ci li nga xamante ni mu di Papa Sow Siteu. Combat bi bëri woon na coow lool. Pape Abdou Fall, le promoteur, demoon na ba mbir yi commencé woon na entre quand Siteu dem ci boppam, jàppoon nañ ko le 29 encore pour repousser combat bi. Ba démb la mujj génnaat benn sortie. Coow bi bari na, mais dafa mujj jël lépp teg ko ci suuf, ndax lépp loo xam ne lu Sénégal lu war a am jàmm rek moom da cee dox ba li nga xam ne mu war warlu ak mbër itam war nañ ci dem, parce que demoon na ba mbir yi indi noonu xiiro ak ŋaayoo diggante camp ak Siteu carrément, ba Siteu demoon na ba ne carrément sax dinaa dem jëli sama reliquat. Donc li ma bëgg a wax foofu actuellement, Pape Abdou Fall bàyyi na mbir mi. Naka nga jàngatee taxawaay boobee nga xamante ne wax na ko? Parce que tam làmb amatul, amateurs yi tamit daggoon nañ seen billet, mais malheureusement combat amul.
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla. Xam nga làmb bu yàqoo, amateur rek a perte. Te amateur yi am na ñu bari supporteru Siteu lañu, ñu supporteru Papa Sow lañu, ñeneen ñi supporteru yeneen mbër yi doon bëri la. Y a neuf combats, donc ku si nekk am na loo ku la indi si làmb ci. Am na ñoo xam sax way moo leen indi. Donc ñooñu tey bu ñu demee, am na ñu si am plaisir, am na ñoo xam am ñu si plaisir. Ñu demee tey ba le promoteur CNG ne woon combat bi dañ koy tëggaat. Le promoteur xam ne lii day metti, parce que aussi mbër yi sonnoon nañu léegi 2 at, ñoom ñëpp ñu sonn. Donc bu ne nañ leen jox seen reliquat, loolu dañ ko siy félicité, di ko si encouragé, parce que loolu mooy yoon. Vraiment ñu ngi koy remercier moom Pape Abdou Fall, li mu def vraiment kontaan nañ si. Te loolu mooy sénégalais, ku nekk na mu def, bu defee ni mu tollool, xeex lu am, xuloo lu am. Bon, Pape Abdou Fall lu mu tollool la def. Koy félicité. Gis nañ ñoom Xarim Samb si wetam, gis nañ Fallou Ndiaye, gis nañ ñoom ñëpp si wetam. Donc ñoom ñu mu àndaloon ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, seen taxawaay rafet na, parce que loolu la ñuy xaar si ñoom.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.